Moom ay ci koor gi nga ma boole ak moom, bi may doogo bi may jaay ci salle bi fii, ma gis la ngay jaay mën fa, ma woola nga tegtal ma ci ansi, ma dem ci yaay Maam Ndiaye Savon jënd fa ay kii, ay mël fa. Yaay Maam Ndiaye Savon, ma woowaat ko, ay mël faam jeex, ma woola laaj la foo jëndee say mël fa, nga tegtal ma fi nga ko jëndee, jox ma numéro téléphone bi. Ma dem ba ci ansi, mu jaay ma première fois, deuxième fois daf maa jox valeur 200 000. Mu nekk nit ku baax. Parce que tey jàllaa bi yii nii tey nii may jaay, ansi moo ko jox, te xaalis moom fi ba tey des na fi, muy 450 000 yooyu ngay wax. Kon ansi bu defoon li nga def, man damay kiris, damay jënjëriñ, damay daanu jënjëriñ ci mbedd mi. Bu ma aas ne woon sama xaalis bi nga bi nekk ci yow, wala samay jàllaab yi ma la ko joxoon ba tey jaayegoo ko, jox ma samay jàllaab bi te nga jox ba li nga ci jaay force, kon damay daanu fii, damay daanu fii li ko di sax xaru. Kon aasi xamuma, xamaanuma, yaa tax mu xam ma, yërmandee tax mu jox ma bagage ma jaay ko, su ma paree versé ko. Te kooku li ma sekk ak yow sekkuma ko ak moom, daf maa yërëm rek nag. Nee na ma gis naa la ci internet bi, yàgg naa laa seetaan. Kon Mame Bassine, yow ba nga jëlee poset ya ak dàll ya, poset ya ca nga daanoo, man topp ma la, neexulu ma la, dama laa bëgg. Man dama laa bëgg te ba te gisuma luy tax ma bàyyi la. Bëgg naa la te taxut ma yaxar yàqu sa kër. Man topp ma jeeg bay ñaan jeeg, topp ma jeeg bay ñaan jeeg. Dama laa bëgg te Yàlla tax, dama laa teg place te Yàlla tax, te fa ma la teg dootu teg, du teggeeku mukk ci àddina, barki Seyduna Muhammad. Mais yow ba nga yëkkatee poset jama jël ci yow, nga jël samay robi gone 30 000 francs, jox cag-cag ba 2000 francs, téye 30 000 ya, booba laa xam ne doo nit. Ndax boobu maa ngi doog a ubbi, waaye sonn torop, place bi doxagut.
Yaay, rappel ma nga noppi, yaay.
Eh, génn ci ta nga noppi.
Yaay, man dama Yaay.
Eh, noppi ci. Ba nga jëlee ñaari robb yu 30 000 francs ci man, cag-cag ba ñëw nga jox ko 2000, joxoo ma 30 000, laa xam ne yow doo nit. Ci laa xam ne yow doo nit. Ñaareel ba nga woo ma téléphone, maam Waalo, poset di ma la joxoon jeex na. Ma ne la poset di jeexut maam, sama compte TikTok yi dañ koo tëj. Mu ne ma kon yónnee ma ko, joxal ma ko cag-cag bu subaa. Ma ne ko amul problème. Ma ne la maam, fan yii damaa feebar te sama compte TikTok dañ koo tëj. Mu ne ma kon maa ngi ñëw léegi sa kër, maag sama jëkkër. Ma toog jour boobu ba sonn gisuma la. Ma toog ba sonn gisuma la. A tegal nga ci ñaari fan ci ngay doog a dikk. Bi nga dikkee nga toog ci sama saal, ñu waxtaan lu bari. Ma ne la asi de borom bi jox naa ko ci 200 000, des la ko ci 450 000. Li tax asi borom bi di ma bëgg a rey Mame Bassine, suur bi may jox bagage bi da cee boole 10 000, ne ma demal nga joxal ma ko sëñ Fallou, te bis boo ko waxee ci télé ma bàyyi la àddina ak àllaaxira. Asi nag ma ko jéggal, ndax danga ma koo ñaan ne ma bul ko wax ci télé, ndax danga maa jox sa bagage boole ci 10 000, ne ma joxal ma ko sa doom. Kon yow heure bi waroon naa fekk sunu borom Yàlla dogal ak ci dogalam ma jox la sa bagage. Man pattu ma laggiw ma, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi baax. Ba ngay toog ci internet naan man maa la naan lekku ma naanu ma, boo ko waxee waxu lu am. Maa ngi lekk, maa ngi naan, maa la gën a baax lu may lekk. Sama tànk yi yóbbu naa ko dalal jàmm, yóbbul ko fépp. Li ma wax ak yow waxu biir kër la, du waxu internet, parce que sama diggante ak yow la, parce que Mame Wallo lekkul dafa rëy. Awma lu ma lekk wa baat boobu daa rëy. Mame Wallo amul lu mu lekk, nee na amul lu mu lekk, baat boobu dafa rëy. Maam, bàyyil xel li nga wax. Lu baax nga jublu woon, lu bon fekk la ci, parce que jamono ji moo laaj loolu léegi. Lu waay def, defal te Yàlla tax. Boo dee Yàlla rek a tax ngay def, def ko. Boo ko defal te Yàlla tax, bu ci séntu jaajëf nit. Mame Bassine, àddina gépp nag dañ laa sikk, parce que nag waroo maa ketal. Bu ma nekkoon jàmbur ci yow sax nag, su ma la waxee sama problème, bu la sénégalais yi baaxee ba ket du dara, mais sénégalais yi dañ ko rëyal. Waxu ket dafa rëy, yëfu ket dafa rëy, waroo maa ketal. Xaalis bi nag sànniwuma ko tey, du tama koy sànni. Bu doon yow.
Yow dañ la koy jox. Danga ne ma carrément ba nga defee vidéo yi, dama naan la danga ne ma carrément Mame Bassine, li nga ma defal de rëy na, waaye sénégalais yi duñ ko gisee noonu. Loolu laa la wax. Ma ne la nag ket nag daf maa neexut, man bëgguma ket, ndax sénégalais yi nañ koy gisee ak yow niñ ko defee ak man fi nga ma fekk, Yàlla rekk ko xam. Kenn fekk ma fi maam ku dul Yàlla. Kon lii nga def nii tey am na buntu bu ma fattal, mais day ñaaw parce que ba ni ma la ko waxee woon noonu la amee. Lu ne lañ ma wax, lu ne lañ ma yàq, lu ne lañ ma yàq maam. Man maam duma bandoo la, duma bandoox. Tey jii bu ma jógoon ne léegi damaa feebar, bu subaa barke Seydina Muhammad, bu dee ñeenti sénégalais sax dinañ jug jàppale ma. Ndax nag maam damaa nekk jaboot sonn torop nag, damaa nekk jaboot wéet torop nag, damaa nekk jaboot di daw rek ngir njaboot. Ma ne la maam maa ngi nii toog ne tocc yoruma dërëm, nga yëkkati 3000 jox ma ko, jël say saak yóbbu. Kon li nga leeral tey, xanaa yow sama vidéo yi ma la waxalee li nga xamante ne loolu nga ma doon defal ci lu baax, xanaa danga koo seetaanut. Li naan nit boo amul xaalis bis bu la boo ko def bu la defee lu la metti tuuti, nit boo yor bu def nit xale yi bu ñu amagul oto, boo yoroo oto yoroo kër, boo yoroo oto yoroo kër, nit bu la defee lu la metti doo xalaat, dangay ñëw rek ne dangay tëgg raas, ne dangay leeral, ne danga koy weer. Ma mënoo maa weer. Man neew ma la nga jox ma, yow neew ma la nga jox ma, mais li ma wax ak yow waxu internet, waxu biir kër la, du waxu biti. Mame Bassine Mame Wallo amul, nee na amul sax lu mu lekk, baat boobu daa rëy te lu baax rek nga doon def. Lu baax kese nga doon def, mais danga zoom wax ji, yow dangaa zoom wax ji Mame Bassine. Man duma ku may ku xoolal xoolal jabar ku ko ñee mas na koo yërëmaa. Mame Bassine jaboot ku ko ñee mas na koo yërëm, jaboot ku ko ñee mas na koo yërëm. Du ma jooyal benn nday jeeg. Jaboot ku ko ñee mas na koo yërëm. Maam delloo si sa xel li nga expliqué yow tax na rek yow ma gën laa suur, parce que li nga expliqué bu doon Yàlla rek a tax nga def, ma yëkkatiwaat 2000 jox sa doom ci xaalis bi. Ndax dangaa dëkk ma ne la xaalis duma ko laal, joxal lépp aasi. Nga ne ma aasi nee na naa jël xaaj bi jox la xaaj bi, loolu nga ma wax. Aasi nee na naa jël xaaj bi jox la xaaj bi. Fayal loolu, fayal loolu. Kii dafa leeral leeral yépp mama bi dafa leeral lépp, dafa leeral lépp. Danga ne ma aasi nee na, yaa ma ko wax ne ma aasi nee na nga jël xaaj bi jox ma xaaj bi nga fajoo ko. Ma ne la Mame Bassine jëlal xaaj bi nga yóbbu. Mu ne ma déedéet, bàyyi ma jox ci kon aasi 50,000. Ma ne la jëlal 50,000 nga yóbbu ko, nga jox ma 50,000 xaw ma ak weccat, ma yëkkati ak 4000, ma yëkkati 2000 jox sa doom bi, ma yëkkati 2000 jox sa doom ji. Kon Mame Bassine sama nit nga, li nga leeral lépp wane nga ne danga maa yàq, wane nga ne yoroo lamb bu diis, wane nga ne yoroo jaar or bu 50 ci sa nopp. Xaaral ma dem wax li nga xamante loolu la sikk ak moom. Yow dangaa daanu ba nga ma joxee poset ya ak dàll ya, nangu waat ko rek ca nga daanoo. Boobu la ca ket ba loolu war doon fekk. Looloo tax mu soof ma ba nga ma nangoo dàll ya, ba nga ay dàll la indi sa poset yi may joxoon moo indi sama place. Ba nga ko nanguwee wax naa ko aasi bi ma ko déggante ci suba sax, ma ne ko aasi, ma ne ko aasi su la neexoon poset yi ak dàll yi ay déggal jàllaa bi yi ma jox ak bagage yi nga nangu ko, te ba ko nangu woon da day gën a metti. Dama la ko audio, sa audio baa ngi ci maag yow. Booba waxu maag kenn ku dul Mame Bassine mi jël mi ma jox ay poset ma def ci sama place di ci sagu tuuti, ndax sama nit la, sama xarit la. Mu xool poset mu xam ne kii carrément jaayut dàll yi, jaayut poset yi. Ah loolu da dul sakk, parce que nit dangay mën sa nit maam, nit dangay mën sa nit. Alal la mayoo ma ko, mais comme que yow ñëw nga feebar naa rek te samay mbir yàqu na. Yow boo yóbbee dàll ya rek danga ma gën a yokk stress. Soo yóbbee poset ba, boo yóbbee poset yi gën nga maa yokk stress.
Yow ba nga yóbboo pochette rek ci nga ma gën a joxe stress yow.
Ah, dese bi.
Yow ba nga jëlee pochette yóbbu ca nga ma yóbbu yokk stress. Barke Seydina Muhammad.
Ah, man kay man maa ko sonn. Oui.
Xaaral. Ba nga jëlee da pochette rek ca nga ma yokk stress. Barke Seydina Muhammad, ndax sa nit laa.
Yaa bi nee na nga wuyu ko.
Sama xarit nga, sama seex nga. Bañ naa ko ba abi puy ba ma bu ko ëmbee daanaka sa kër laa ko ëmbee ak këram na fi dukkure. Lu ne nga jël ko defal ma ko. Kon li ñu sekk wax naa ko démb ci biir internet bi, ci lu baax li nga ma defal wax naa ko fi démb.
Waaw.
Wax naa ko fi démb, mais li nga ci leeral lépp moo tax man tam ma leeral. Man munoo baaxal say commentaire di yàq samay commentaire. Man munoo nekk.
Su dama ko ma jàpp di ma dóor.
Munoo baaxal say commentaire di yàq samay commentaire, di ma jaay xelu mag, munoo koo def. Man duma baatoo la. Copier téléphone ba ma pare.
Maa Waalo.
Ndey Safi, copier tuuti ba ma pare.
Waaye yow tamit doo rus nit ñi tamit, Maa Waalo, nga bàyyi laay bi
Su sama yow da nga war a xam.
Mama Abi, da ngaa bëgg coupé téléphone bi tuuti wala? Léegi man ñi ma bëgg laay waxal parce que moom dafa génn wax. Gis nga nit boo sonnee ci moom tey jii ba ma génnoon sax démb xas la.
Mais nga ba ko.
Dangaa war a live sax wala nga def sa benn vidéo. Maam Waalo, jërëjëf. Dégg naa li nga wax, amul problème. Bu ëllëgee dootuma ko defal sax keneen bala koy defal. Jërëjëf, loolu rek nga woon a wax pare ci. Mais li nga ci leeral lépp déjà yaa ngi wane ne man carrément man yoruma sama lam diisut, moo tax nga ne dangay leeral. Kon li nga doon def defoo ko ngistal nga doon defee, dangaa sumb ax ji. Man basi ñaanuma Yàlla toog fii toog duma lekk. Man sama nday ak may andil ma lekk, maa ngi joxe dépasse sama kër chaque jour na nekkul maa ngi koy am. Su ma ko amee maa ngi koy joxe sunu kër, kon na ma ko daan defee. Su ma ko amut sama añ a ngi dikk. Fii situation fépp lay méttee, situation fépp lay méttee, situation ñëpp lay dab, situation ñëpp lay méttee. Ñëw nga ma ne la aasi borom bi li tax mu yeex sama doom ju góor ju mag ji la ñu téye 2 ati Yàlla lañ ko nar a téyewaat. Nëbbu ma la dara. Kon yow boo doon danga maa yërëm, yow bu doon danga maa yërëm, yow yërëm gi nga wax dëgg la. Ak Maam Waalo lekkut, Maam Waalo naanut. Yow nga fekk Maam Waalo lekkut, Maam Waalo naanut, nga jox Maam Waalo ay parce que doo bàyyi Maam Waalo jëm koo jaay mu jar. Bu ci amee 200 jël, bu ci amee 100 jël, su paree jox la li ci des, nga jël pochette yaag dàll ya def ci sa saak, dugal ci sa oto dem. Kon yow loo ma ketalee? Yow dangaa juum. Kuy àtte dëgg neel kii dafa juum. Ku àtte dëgg laa wax de, àtte dëgg laa wax de, àtte dëgg laa wax de, ndax fi dëgg amatu fi. Soo amagul palaas, yorogoo oto, yoroo rans, koo xulool yaa yow lañu, yow lan la yaa tooñ. Koo xulool yow la nan yaa tooñ. Danga maa fekk ma ne toccu maak sama doom tambaambalu jiw ma taxawaalu jiw ma la. Mais li ñu waxante du waxu internet, waxu biir kër la. Waxu biir kër la, du waxu internet. Man ñàkkuma fayda maam, defuma lenn ba yaxal yàpp sa kër wala ma yaxal yàpp sa place. Yow kese laa bëgg, yow kese, yow yaa ma jaral may déplacé wu di ñëw ci yow, di toog di waxtaan ak yow, wala ma lay woo téléphone, à part ndey sa fi sama xaritu seewa seexu Yàlla bi nga xamante ne nii moom duma weer. Lan la tey yow man maa waroon a juumaat sax nga jénn ne Maam Waalo dégg naa li mu wax garaaw duma ko topp, ndax yow Maam Waalo yaa gën a xam ne xel mi bu fi nekkee tam du lool de, ndax problème yi nekk sama bopp bi ak a bari maam, li nekk sama xol bii ak a bari, te nëbbantewu ma ak yow dara nag, nëbbantewu ma ak yow dara. Mais yow ba nga jëlee say saak Maam Baasin yëkkati 3000 jox ma ko, bàyyi sama bitig mu ne wuraas, yow loo ma ketale? Xanaa bëgg maa wéer ci kaw Sénégalais yi tax nga bëgg ma ketal maam? Maam yaa ma jiitu ci showbiz, waaye nag xam naa tamit, xam naa showbiz bu baax fi mu ne nag. Maam loo ma ketalee? Nañu waxtaan wax dëgg ca la nag. Yow tey 500 000 ma andil ak 4000, ma jël 2000 ya jox sa doom, ah, pour nga jox ma ko du ndoxum naan ci yow. Bu nag nit ñi ba bindulee xaaral ñu may ko dara, ngay leen xaar leen, kooku sama nit la. Xaar leen, kooku sama nit la, duma ko def lii, kooku sama nit la.
Ndax su ma ko defee li day mel ni dama koo xeeb. Ndax problème ci ginnaaw, problème ci ginnaaw ci affaire Sëñ Fallou, dama cee daj lu metti, dama cee daj lu metti. Ma expliqué la lépp, bàyyi lu ma dara. Kon Mame Bassine, ba nga ne damaa yor sama poset la sa xol yéene ci man nga ma jox muy 3000, te yàlla na la Yàlla yomb ëppal may lu ëpp 3000 ci barki Seydina Mohamed. Yàlla nga dund ba am ay milliards. Ñun ñëpp yàlla nañ ko Yàlla boole. Képp kuy sonn ngir famille, yàlla la Yàlla jàppale ci darajay Seydina Mohamed. Jaboot ku ko ñee mas na koo yërëm. Mame Bassine, dooma yàpp, man jeeg duma yàpp, déedéet. Ndax nag sama yaay ak samay rakk, samay mbokk ñëpp a mer, samay mbokk ñëpp a mer. Donte nag fekk ñu ma fekk dara, joxuñu ma ko de. Lan ma jox, joxuñu ma ko, fekk ñu ma ko ak man. Maa ngi daw ak sama ngor, waaye danga di sama xarit, ma bëgg la lool, moo tax ma wax la sama bopp. Loolu rek a tax. Mais maam, man topp ma, topp ma sax jeeg ji ma bokkal bay lay topp yow, ndax gisuma ci yow looy topp lu may topp. Man gisuma ci yow lu may topp. Gënoo maa riis, gënoo maa am fulla, gënoo maa am fayda, gënoo maa jongo ma. Maa la dàq, maa la ëpp, maa la sut, ëpp ñoo niroo kanam nag, maa la sut ca kaw. Te de jongo ma dëgg, ku la sut moo la dàq. Jigéen gu la sut ëpp la gabari moo la dàq. Dàqoo ma ci nday, dàqoo ma ci zaahir, dàqoo ma ci baatin. Kon lan la?
Allo.
Lan la li nga leeral lépp? Yow kon Yàlla teg taxutoon nga def ko, ngis tala taxoon nga def ko, ngis tal bi taxoon nga def ko nag, amoo ci jaajëf.
Live bi mënoo wax ak kenn.
Parce que li nga expliqué lépp, amatoo ci jaajëf.
Ah, wax naa ko ba sonn de, wax naa ba sonn wax.
Li nga expliqué lépp, amatoo ci jaajëf, te mosoo ci am jaajëf. Ndax bi nga dikkee, man damaa am jom, am deret. Bi nga dikkee, waxtaan nañu fii ba nga ne ma woowal diw, ma ne la duma ko wootu, duma fa dem, duma tudd turam. Xam nga, xam naa. Woowal diw wala nga dem ba këram. Duma mer bay jéem a gaam, ndax ëllëg a tax nga ne ma woowal diw mu may la xaalis. Ma ne ko, ma ne la barke Sëñ Fallou, duma ko wootu, duma dem këram. Barke Alaaji Fallou Mbàkke. Ma ne la, ma ne ko maam, duma fa dem, duma ko woo. Bu ma demoon këram, benn gardien duma téye, kenn duma téye. Yor naa numéro téléphone am, yor naa léppam, mais doo demuma fa. Waxante nañ loolu. Kon xanaa kon man Mame Bassine, kon man bu ma wéer ci kaw sénégalais yi nag, yaa booyam déedéet. Yow li nga leeral lépp ëpp na, Yàlla taxut ngay def. Man munoo maa soo biisee, munoo yàq samay commentaire, munoo maa soo biisee, munoo ma yàq samay commentaire, déedéet, mënta nekk sax. Mame Bassine, su ma yoroon say milliards teg ko ci sama biir kër, wala ma yor sa mbubb teg ko ci sama armoire, ah, waroo koo defee nii. Mame Bassine, su ma dee tiitaru ci yow, di sagu ci yow, bëgg la, nga woo ma, ma expliqué la, nga jox ma say, nga jox ma bagage, ma ne la bitig baa ngi nii, jaayu ma ko, te bañ jullee ba tey ubbiwu ma, tëj nañ samay compte. Mame Bassine, waroo woon a jël dàll yi, waroo woon a jël poset yi di ma yokk SRS, déedéet. Ku ma ci ne waroo rango, comme affaire rango bi am fan yi, xulob rango bi xam fan yi, su ma rangoo ci yow, am naa droit rango ci yow, dama ko sekk yow. Mais bu ma rangoo ci yow jarut, waroo koo jël, yaa booyam. Ndax boo ko jëlee, aw ma doole boo xamante ne nii moo ko mën a rembourser foofu ci tout de suite. Kon danga ma yokk misère maam, dangaa juum, dangaa juum. Parce que ya nga jël ca nga juumee, boo juumee dangay nangu, dangaa juum, dangaa juum, dangaa juum. Soo xëyee kat na nga ne waa TikTok bi sama compte yépp tëj nañ ko, sama compte bii nañ ci abonné. Def naa ñaari compte, ma yónnee la yépp, nañ ci abonné. Lii da lañ waxante, waxi ket ba tey jubu fi. Néew ma la lu tax ma naan la ketal ma maam, lu tax ma naan la ketal ma. Soo xëyee neel waa TikTok bi, soo ko live boo ko affiché ne wax leen Mame Wallo na abonné leen fii, kii kat day daan doole moom njabootam kese.
Mook doomam rek lay daan dooleem. Tëj nañ compte ba nag.
Yaay.
Léegi nag kii kan la?
Babalo.
Dinaa ko coupé. Yaa ngi dégg ko ah nu mu tuddati sax, abonné leen ci compte bi laa wax. Abonné leen ci compte bi. Boo xëyee nee leen abonné leen ci compte bi. Lii de lañ waxante maam. Nga xëy, sénégalais yi nag ñoo baax, seen xol rafet, ndax dangaa zoom mbir mi, danga koo zoom. Ni nga ko zoomee moo metti. Damaa xëy dem di marché bu bees, ñépp di ma xool. Dangaa dem marché, damaa dem marché bu bees, ñépp di ma xool. Loolu pour lan la? Dangaa sum wax ji, danga koo sum. Ndax bi nga ñëwee dangaa fekk ma maquillage def sama forate, nga ne ma fan nga jëm, ma ne la fenn laa jëmut, fii laay toog sama kër, damaa maquillage ba saf. Nga ne waa maam wala foo jëm, ma ne la jëwuma fenn, damaa toog rek sama kër, damaa toog rek sama kër. Ngay vidéo li ma wax ci vidéo yi ana sawu la moo tax dugaloo ko sa TikTok, parce que dama laa xamal ci vidéo yi carrément code bi neexuma. Code bi neexuma maam. Képp ku ma jàppale nag danga maa yërëm, danga maa yërëm moo tax nga jàppale ma, parce que gis ngeen saa yu ma xëyee damay jooy, saa yu ma xëyee maa ngi jooy, saa yu ma xëyee sama xol neexut, saa yu ma xëyee maa ngi am lu ma métti. Kon yow looy sum nan ma Waalo añut, reerut, lekkut, neen amulum añ, amulum lekkut, neen amulum añ, amulum. Samay tànk nag day neewee ka rees. Su ma toogee sama ndiglaay bi damay miir, loolu maa la ko wax, mais lekkuma naanuma. Mame Bassine, loolu dafa ëpp, waroo woon a wax loolu. Ah, man maa ngi lekk, maa ngi naan. Lan moo tax nga naan lekkut naanut? Su ma lekkutoon naanuma tamit, suñu kër amu ko, am naa droit ñëw ba sa kër lekk naan ba suur, te doo ma jénne te doo ma dàq, ndax dama laa bëgg. Kon li nga leeral tey munoon naa ñàkk. Tey su ma meree tam ba génn ba wax lu la neexul, waroo maa topp yaa booyam. Kan mooy sànni xaalis? Laar saak ni mu neexee, xanaa kuy salu mooy sànni xaalis. Du tax may sànni xaalis bi? Pour lan ma koy sànni? Mais nee naa la xaalis bi bëgguma ko, yóbbu ko ci aasi. Nga ne ma déedéet, aasi nee na naa jël xaaj bi jox la xaaj bi. Yaa ma wax lii de, yaa ma ko wax de.
Allo.
Lan la? Danga maa loo lan nga ma ëppale?
Yaa gën a war nga fa sa ba pare ba ko ba.
Jeex na léegi, pare naa ci.
Yaay
Moo ko yàq samay commentaire, munoo maa jéppilu. Déedéet, déedéet. Njole taal tam maa ngi koy sant bu baax, ndax nit ku nekk Europe jox na ko xaalis ba mu jox ma ko. Njole taal saa yu gisee ma am problème dafa yëkkati téléphone boo ma.
Allo waaw.
Saa yu gisee ma am problème da yëkkati téléphone boo ma.
Waaw.
Daa ngi dégg nit ku nekk Europe ne ko damaa bëgg a jox Mame Wallo lii te bëgguma wax ko ci télé, mu woo ma, audio ma, ne ma neel diw jot ma, jot naa ci, ma waxee ko noonu. Kon yow tamit ñi la jox, yal na leen Yàlla fay, mais yow taxoo ñu jox la ko, man mii maa tax ñu jox la ko, ndax buñ ma jéppi woon duñ ma ko jox, duñ la ko jox yow muy ñëw ci man. Buñ ma jéppi woon, ndax ni nga waxee boo toogoon sax di nga am 3 millions wala 5 millions, ndax dangaa yi zoom wax ji. Yow live bi boo ci toogoon lu yàgg di nga am 100 million, ndax wax ji danga koo zoom. Mame Wallo nga jeex tàkk, kenn xamul lu muy nirool. Génne leen vidéo yi, man damaa jaaxle sax. Génne leen vidéo yi, Mame Wallo ngi jeex tàkk tàkk la Mame Wallo jeex. Ah, génne leen vidéo yi. Kon li nga leeral lépp dafa mën a ñàkk. Munoo baaxal say commentaire na di banal samay commentaire nag maam. Man nekkuma jeeg buy topp jeeg, nekkuma jeeg buy yaxal yàpp jeeg, déedéet. Nekkuma jeeg buy jël saagam ak pastam di toog ci saalu jeeg wala ci lalu jeeg di lekk këram ba pare après ma xasaat ko, déedéet. Lu ma pànk pànk maa ngi toog sama kër. Ah, lu ma pànk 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 maa ngi toog sama kër. Man place buñ ma gisee, place Mame Ndiaye Savon lañ ma gis lu ci ëpp nag, ak place Fanta Mbuub ak ñeneen ñi ma ko seqal, ma gàtt dem dem ci ñoom. Mais tout temps place Mame Ndiaye Savon laa ëpp lu may dem, Te pourtant yow li ma sekk ak yow sekkuma ko Mame Ndiaye Savon, ndax maag yow danoo yàgg. Mais man Mame Bassine Thiam, man neew ma la man jox ma xaalis, neew ma la man jox ma, dama ne la carrément ket bi neexuma, wax naa la ko fii. Mu nga vidéo nga ma wax nga ne ma Mame Wallo bul waxee nii, am na ñetti vidéo yoo ci dindi, bàyyi ñaar yi ci sa téléphone. Nga ne ma Mame Wallo boo waxee nii sénégalais yi dañuy mer. Mame Bassine Thiam, man damaa toll fu may ketalee man, xanaa man njaboot a tax man ma weeru rek. Mais man ni ma toogaale am na ñu ko gën a, ñu gën a metti problème ñu koy dund. Dama sonn rek te wéet moo tax may wax rek, te maa ngi wax taxaw ma lu may wax lu ëpp, ndax wéet mu mel dañ ma xabtal, ñu xabtal ma, xabtal sama ñu ma xabtal këpp ci sama njaboot encore. Mënumaa toog ak sama njaboot benn yoon. Dañ maa xabtal, xabtal ma, xabtal ma ba xabtal bi dem sama njaboot. Dañ maa xabtal, may wax rek.
Noppi. Noppi.
Maam, lii lan la?
Mame Bassine, poset yi nga jël daf maa naqari. Nag si Touba, poset yi nga jël daf maa metti. Poset yi nga nangu ba pare xëy di ma weer daf maa metti. Nag si Touba, te dem bi ma toogee réagir ma ci dara. Poset yi nga jël daf ma naqari. Nag si Touba Mbacke, tey jii su ma nekkoon kon ñoom Mame Ndiaye Savon, tey jii doo ma def nii. Déedéet, su ma toll woon foofu ñu xale yi toll, kon doo ma def nii. Man njaboot moo ma jàpp rek, njaboot kese moo ma jàpp. Man dara jàpp ma, duma baadoo la, duma bandoo, dama la yàgg bëgg rek. Mais sama poset yi nga jël, poset yi nga jël, Mame Bassine, naqari ju ma naqari mënu ma la koo wax. Barke Seydina Muhammad, neew ma la nga may ma ko. Soo ma ko mënul may, nga bàyyi ba ma commencé waa sama njaay, ma daal di koy jëndaat, ma daal di jaay joxaat la. Mais poset yi nga jël ba pare xëy di ma laay fal di ma weer dafa ma metti. Barke Seydina Muhammad, poset yi nga nangu daf maa naqari, dafa maa naqari.
Maman, coupé live waay, coupé live.
Fii nii xale yi ñëpp dinañ yaakaar ne man baadoola laa. Man du ma baadoola de. Man sama morom yi fi ñu yem ak fi ñu egg, mën naa jaam ñaare ba egg fa, mën naa dem ba egg foofu. Billaahi, barke Seydina Muhammad, sama doom ji ma toogal fii di waxtaan di jaay ak maa metti, mais maa ngi toog di jaay sama njaay. Ñii ñu ngi war a wax naan kii day jaay boppam, kii day def lu ñaaw. Ñëpp dañ ma ko doon wax. Léegi yéen su ngeen gisee ma raxasu ba set ci lu bari toog di jaay, dañ maa war a jàppale, dañ maa war a jàppale. Démb nee naa ne xool leen jaay sa bopp di ko dundee ni mu mettee. Chaque jour ngeen di ma ko jiiñ, ngeen gis ma chaque jour may toog ma sama doom di jaay. Kon war ngeen xam ne kon kii bëgg naa toog si siraatal mustaqiima, kii bëgg naa toog jaamu Yàlla ci njabootam ak ci ndeyam ak ci baayam. Toog ci loolu laa mas a dox, ci liggéey, def lu baax, lekk lu lew, ci laa mas a dox, ci laa mas a dox. Yow ba nga nangoo xas sa saag ba rek, yow bi nga nangoo sa bagage sama place rek, yow bu yow kenn amu fa woon yoon, yow kenn amu fa woon ku la doon jox ay milliards sax ne la yóbbul ko Mame Wallo sax, waroo ko koo jox, waroo koo nangu yow, parce que dag maa humilier, yow dag maa humilier.
Maa ngi war a toog ak sama njaboot rek, war a waxtaan ak sama njaboot, ñu ñëw toog di waxtaan ak man rek, ak ñuy xëy di liggéey di ma jàppale. Man may daw rek ngir sama njaboot ak sama yaay. Léegi nag soo yoru xaalis, yoroo oto, yoroo kër, lu la nit jox da koy lijjanti, lu la nit jox da koy lijjanti. Ne kenn du ko weer, ne kenn du ko humilier, ndax saag yi fi nga ko tegoon, ku dugg si place bi dina dugg si place bi di nga xam ne saag yi dugg si place bi di nga xam ne saag yi dugg si place bi di nga xam ne saag yi ci yow, jël ci yow ay bagage Mame Bassine, nga jël bagage nangu ko yóbbu, nga xëy naan danga may ketal di ngis tal. Yow xootaan leen waaye Sénégalais yi nañuy suturaante. Ñun ay jigéen nanu, ñun ay jigéen nanu. Alal ji bu neewee jeex, bu baree jeex. Bu doon borom soorum yi tey doo leen def nii, bu doon borom soorum yi doo leen def nii. Ba ngay nekk sa kër di toog di jaay, nekk sa place, samay mbokk day am xew sax, ma jël seeni ñaw xew andi ko ci yow. Samay rakk di ngénte, ma jël ñaw ya di ko andi. Ma gënoo ma ba taxaw di leeral ci dëkk bi. Boo taxawee leeral, ma taxaw leeral. Maa la dàq, maa la ëpp gabari, maa la sut, maa la def, maa la zan. Kon man dooma jaay dara, dama laa bëgg rek nag, ndax xol du tàggoo. Bu xol doon tàggoo, dinañ xool ñun ñi ñuy jural doom ak ñi ñuy sëyal ñan la. Maa ngi jéggalu nag Sénégalais yi.